Abdou Faye.
VIP Couture Mbao, Abdou, maa ngi lay nuyu di la siyaare.
Ñu ngi leen nuyu, Boubacar.
Mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaye sant Yàlla bu baax.
Naka waa Mbao?
Ñu ngi fa, ñu ngi si.
Fan ci Mbao?
Waaw, ñu ngi nekk ci Cité Comico yi presque ah.
Cité Comico.
Waaw.
Cité Comico.
Mbedd Fass bi quoi.
Waaw. Mbaa yaa ngi am jàmm?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Naka madame?
Mi ngi fi, mi ngi si jàmm.
Madame moom nu mu tudd?
Waaw, Fatou Sané.
Fat Sané.
Oui.
Fat Sané moo lay boot. Sa waay day bootu yow. Day bootu te daraam du lang, loolu la ñuy wax tur noonu la.
Oui.
Nee na jëkkër bu la nobee wala jabar bu la nob, da lay boot nga ne nongu sa dara du lang.
Ah, moom kon day bootu te daraam du lang.
Nee na nongu nongu lay def.
Nongu lay def te daraam du lang. Sinon lépp jàmm.
Mais sant Yàlla bu baax.
Merci, bienvenue. Àndandoog Hajara. Hajara moom la ñuy àndandool ci li nga xam ne moom moo di wàññu tabaski, lépp loo xam ne da di saf-safal gi. Hajara, noo def?
Waaw Boubacar, maa ngi lay nuyu di la ziar. Ah.
Delloo ziar.
Namoon naa la de.
Maa ngi nii, maa la raw.
Mbaa yaa ngi si jàmm? Maa ngi nuyu Astu, ah, tur bi nga ko ngénteel tey moom neex na de tur.
Atutu.
Atutu.
Atutu ngi noonu.
Boobu neex na trop, macha Allah. Maa ngi koy nuyu, di nuyu Pape Diem, di nuyu sunu invité, macha Allah, ki la defal grand bi nga xam ne macha Allah, li moom ñun ñëpp la ko defal.
Maa la ko
Waaw, macha Allah, rafet na trop. Yàlla na liggéey bi gën a barkeel. Alors maa ngi nuyu téléspectateurs yu safoo ITV di ko seetaan, macha Allah, di xaar nag seen rubrique waañu tabaski. Waañu tabaski nag moom dafa spécial, macha Allah, da leen di gunge ba tabaski, dara du manqué, luy saf-saf dañuy yokk, dañuy assaisonné, dañuy grillade.
Ayca, du yomb. Pape Jëmba moom nee na xar mi lépp njëriñ la. Ma ne ko xar mi munoo cee munoo lekk xaru tabaski, munoo lekk làmmiñ bi, mu ne ma si dañ koy lekk, munoo lekk bët bi, mu ne ma si dañ koy supp. Ma ne ko Pape, vraiment t'es sauvage. Pape, nuyu naa la.
Boubacar Diallo, ñu ngi lay nuyu di la fay, di am mbégte ak kontaante bu baax a baax. Noonu la ñuy def di nuyu Atutu mi ñu dendal, di nuyu aussi ki nga xamante ni moo di Ajara ak suñu invité bi di Modou Faye. Di am mbégte ak kontaante bu baax a baax, di nuyu téléspectateur u ITV yëpp, la télé d'ici et d'ailleurs, di wax ne rek dinañu ñëw ci xaru tabaski comme ni nga ko waxee léegi, parce que xar mi moom xam naa ni dama koy wax saay su nekk, du yàpp wi rek la ñuy soxla pour jëfandikoo ko, bàyyi li ci des mu dem, waaye xar mi li nga ciy gis lépp njariñ la. Te Boubacar Diallo, loolu dinañ ci ñëw, dinañ dikkaat aussi ci li nga xamante ni moo di ban xar la ñu war a tabaskee.
Incha Allah, logique bi mooy ñu ñaw yére ba pare, dem ci xar mi, rendi ko, nga fees, ñu jox ko ndawal li mu toog.
xar mi rey ko, Togg ko. Man meilleur daal.
Ah.
Ma ne lii daal meilleur.
Moo loolu moo noonu la.
Meilleur.
Meilleur. Kon ñu daal di dem directement dem si boutique ba nga xam ne ci place ki nga xam ne moom moo di place su Abdou Faye. Dem Mbaaw te dellu siwaat, ñu dem ci place su Abdou Faye te ñëw.
C'est lié, c'est habillé, c'est lié la fête Tabaski.